Nii Kolda, yegg si nañu biir Kolda. Gars yi barricade yoon bi ne président Ousmane Sonko du jàll.
Tey rek ci mbirum caravane boobu nag la ñuy daal di desandi, ndax buñ sukkandiko ba tey ci njiital opposition bi di Ousmane Sonko nag, caravane boobu nag Pastef da koo def rek ngir xeex bu baax jamono ji nag régime bi nga xamante ne nag moom jaay doole gi ñu leen di jaay doole. Ba tax nag ni ki tey ji rek kii di nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko rek jugee ko na fi nga xamante ne moom mooy ca diwaan bu Sikicoor, tey yemoo ko 26 ci weeru mai pour ñëw fi nga xamante ne nag moom mooy Dakar. Waaye nag ñu fàttali nag jamono ji ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko dund na moment communion boo xamante ne nag bu am solo la, ndax caravane bi mi ngi ko dippee caravane liberté, maanaam daal moom sa bopp. Ba tax nag lu toll ci ay millions doomu aadama rek ñu ngi koy xaarandi bu baax ci boobu lay yoon, wante nag yàkkamti lool pour saafuwante ki nga xamante ne nag moom mooy njiital opposition bi nag di Ousmane Sonko ci ay gox yu fasanti ko. Ñu fàttali leen nag ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko ba tey rek la mu daal di xamlewaat ne neen jot na ab information boo xamante ne rek ci nguuru Macky Sall la jógee ko, ginnaaw bi ñu xamee ne ñoom ñooñu nag dañoo lajj ci wàllum politique. Ba tax nag jamono ji nag ñuy planifier yenn ay ba tey jii nag ba tax ñuy planifier yenn ci ay ñaawteef rek jëmale ko ci li nga xamante ne nag moom mooy trouble à l'ordre public ak yee fitna bi nga xamante ne nag jamono ji moom lañ na ma def rek ngir saboter bu baax boobulee caravane. Wante nag moom Ousmane Sonko ba tey ma ngay ñaax rek ndaw ñuy ngir ñu ànd ak responsabilité gu mat sëkk. Ba tey rek parti bi di Pastef nag la mu daal di xam rek mooy jamono ji ma ngay jël témoin ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk ci réew mi wërngal këpp ak fi nga xamante ne nag moom mooy ci àdduna wërngal këpp, ngir ñu xool bu baax jamono ji kii di Macky Sall rek lu mu nar a planifié, maanaam daal xoxotal yi nga xamante ne rek yàgg na ko def, waaye tamit faat bakkat bi nga xamante ne rek yàgg na koo def saa yu mbir mi amee jëmale ko ci ñenn ci ay manifestant. Ba tax nag moom nag ma ngay sàkk bu baax nag fi nga xamante ne nag jamono ji foofu la Macky Sall yeew sénégalais yi rek mu daal di leen yeew yi. Ginnaaw bu ñu sukkandikee ci constitution, conseil constitutionnel bi nag manifestation jàmm rek la ñu woote, woote wuñu benn fitna. Ba tey rek Pastef patriote yi nag ña ngay invité bu baax nag seeni am di jàmm ak seeni militant ñu def ab say takku ba dëkkal rek ngir sàmm li nga xamante ne nag moom mooy sécurité bi. Ba tax nag caravane de la presse ba tax ba caravane de la liberté boolu nag daal di mucc ayib. Communiqué bi nag ñu ngi ko def niki tey ji rek yemoo 26 ci weeru mai 2023 ci bureau politique bu national. Du ñàkk rek dinañ xusandiwaat ci yooyu la jotaay xibaar ngir indi leen laneen lu ci yees.
J'ai pas l'habitude di def live. Bon, dama def live pour woon leen lu xew rek.
Waaye ñu ngi xeex fële, ñu ngi xeex fii. Ñu ngi door fii, ñu ngi door fële.
Mais gars yi mënuñu xàll yoon bi, gars yi jàll. Lii yëpp pour lan? C'est grave quoi. Saxaar soosu ngeen di gis yëpp ay lacrymogène la. Gars yi ngi door lacrymogène rek, gaa ngi gazé rek. Oto boobu si ginnaaw muy bi mujjee romb noonu, 4x4 bi ko gisoo si kees yooyu si ginnaaw yëpp ay lacrymogène. Am naa kees yooyu la ñu bëgg a indi pour xelli ko guddi gi yëpp tey. Ñu ngi nii Kolda, yegg si nañu biir Kolda. Gars yi barricade yoon bi ne président Ousmane Sonko du jàll. Lii nag dafa ñaaw, franchement dafa ñaaw. Dañu bëgg àdduna yëpp xam lu fi xew tey. Gars yi partagé leen live bi, na ñëpp partagé live bi. Ñaan naa leen na ñëpp partagé live bi.
C'est Théo. Ouais, Théo. Ah bon?
Mooy daa am lu mu fàtte.
Attends, je vérifie. Attends. À l'arrière de, vous l'avez mis où?
Mooy daa am lu fa fàtte. Lacrymogène yi boo wàccee da lay kii de.
Moom dafa sori.
Est-ce que vous l'avez pas mis au téléphone pas? Moi, je n'ai rien vu encore.
Bu dee nekkul so bu dee sori nga dellu si.
Hein? Attends, je vois.
Sama gars yi, Koda, gendarme yi bloqué nañu convoi président Ousmane Sonko, ñëw taxaw ci yoon bi ne gars yi duñu jàll. Franchement, lii dafa ñaaw trop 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 ci Sénégal, rafetul dara ci Sénégal bu ñu nekk nii.
Ah, j'ai vu l'autre fois, mais aujourd'hui, tu avais un carnet. Attends, je regarde. Bon, il n'y a pas de carnet ici.
Mu ne lan la fàtte?
Carnet, carnet.
Non, kii bàyyi fi carnet.
Regarde bien, regarde bien.
Non, non, il n'a pas mis ici un carnet.
Vous avez pris une voiture pour vous rendre à l'hôtel? Est-ce que c'est pas là-bas que vous l'avez oublié? Ah bon?
Bon, ici y a pas un carnet donc.
Ah, ici, y a-
Na xaar bu ñu wàccee ñu xool oto bi.
Bon, quand tu reviens, il faut vérifier dans la voiture. Je te reviens, hein. Ah, ok. Soit dans le taxi, soit ici. Ouais. Peut-être, ouais. Ah, ça va compliquer les choses. Ouais. Ça va un peu compliquer les choses.